Ñu di dalal leen wax ni kër gi seen kër la, ñun ñooy gan ñi, te yéen a ñuy dalal, kër gi seen kër la, lépp lu fi nekk dagal na leen. Xam naa nag ñuy jégalu bu baax a baax ci tardement bi. Xam naa ñuy dugg rek mubasharatan ci programme bi, mooy dinañ jox sëñ Abdoulaye Mbacke mu ubbil ñu tuuti ci alquran. Suñu paree ci alquran bi, ñu jox leen chronogramme bi ni muy demee. Bismillah, Cheikh Abdallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëñ Abdallah. Kon chronogramme bi ni muy demee mooy dinañ jox sëñ Issa mu dalal gan ñi lu toll ci 10 minutes. Suñ ci noppee ñu jox as-sayyid ak docteur Xaadim Silla xafisahullah wa raahu ci al masjid al makaana wa dawru al xadari. Buñ ci paree ak docteur as-sayyid Xaadim Lo xafisahullah wa raahu sifaatu imam al mutamayiz. Suñ paree al ustaaz al fadilatul imam Muhammad Lo ci maharatul i'dad al xutba al janib an nadari. So ba'da dalik al imam Abdullah Diène al janib at tatbiqi. So ba'da dalik taaliqaat wa taqibaat. Suñ paree ci loolu ñu dem ci nuqta bu mujj bi mooy nag alxitaam. Suñ paree ci loolu xam naa dina fekk dog jot ñu war di def li nga xamante ni moom la wàlloo yéen yi jàppale leen ci di def. Noonu la chronogramme bi di doxe. Kon ñu jox sëñ Issa mu dalal gan ñi ci lu toll ci 10 minutes. Xam naa ku si nekk nag danañ wàññi ci yow lu mat 5 minutes ndax waxtu wi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yu tedd yi, kilifa yu mag yi, ñi ngi leen di nuyu ci turu jumaay Masalikul Jinaan, Ci njiital al imam Cheikh Mouhamadul Bachir Lo ak ñi mu àndal ñëpp ci taxawu diine ji, muy Serigne Khadim Lo ak Serigne Cheikh Awa Balla Gueye, ak ci turu jëwriñ Alxaaji Mbàkke yu fay ak mbooleem ñi mu àndal ci saytu jumaa ji ak taxawu. Di am mbégte bu baax ci dalal leen ci seen pàkk bi ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk. Di ñaan sunu boroom mu may ñu yeggale ko ci jàmm, te lépp luñ ci def mu nangul nu ko, te may ñu fekkwaat koy at yu bari. Ni ko Serigne Cheikh junje léegi rek, waxtu xat wi tax na ba faaw dañuy tënk kàddu gi. Taxawaay bi wala daje bi li ko wundu du dara lu dul rek jumaay Masaalikul Jinaan dafa gis ne ñi nga xam ne ñoo séq taxawaay diine yi, rawatina aimma yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ séqal jàkke yi, ñoom itam muy ñi taxaw nodd yi, baax na lool ñuy faral di daje ci seen biir di waxtaane li nga xam ne moom lañ séq. Loolu nag mu dugal ko ci buntu taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy jéem a taxaw waxtu ne ci dundal diine ak tasaare xam-xam, am ay activités yu wuute yu muy taxawee jamono ju nekk. Am ci yooyu mi ngi am bis bu set ci xeeti njàngale, ni nga xamee ne barab bii ñu nekk toog fii daara la joo xam ne dañ fiy jàngale bis bu nekk ci at mi, mën ngaa wax ba mu jeex, ak yeneen i xeeti activités yoo xam ne yenn yi ci weeru koor lay am, yenn yi ci weeru màggal lay am, yeneen yi ci weeru gàmmo ak jamono ju nekk. Ci biir loolu nag mu gis ne itam weccante xam-xam ak weccante ay expérience jaadu na mu war a doxit ci diggante ñi nga xam ne ñoo seq taxawaayu diine yi ci jàkke yi. Loolu moo waral gaawu bi weesu di samedi defoon na benn jataay boo xam ne ñi ko seqoon mooy ñi taxawee nodd yi ci jàkke yi ci Ndakaaru, ñi Yàlla dogaloon ñu mën a teew ñëpp. Tey jii itam bii doon boo xam ne li ko tax a jóg mooy aimma yi daje weccante xam-xam ak i xalaat, ndax gis nañ ne fi àdduna toll waa métier mu ne wala waa taxawaay yu ne lañ nekk féete ca jamono ju nekk ña ngay nos ci seen biir ay jataay ak i daje di ca yokkante ak a weccante, te loolu kenn gënu ca yey waa diine, rawat na ñi nga xam ne ñooy taxaw ci kanam nit ñi di wax ak ñoom ci seen borom, ñoo gën a Yàlla ci loolu. Moo tax mu xalaatoon ne faaw rek dana taxawal bis bu mel nii, ñu doore ko tey te fas yéene nag mu doon lool incha allahu taala luy wéy lay doon. Tàmbale ko it ci ñi gën a jege ba fépp fu kàddu gi mën a yem ñu mën koo jottali. Wax na it jubluwaayu jataay bi du lenn lu may rek noonu ñu ko waxe woon, weccante ay xam-xam ak weccante ay xalaat ci taxawaay yi nga xamante ne bii ne sunu boroom nattoo na ko imaam yi ñu war koy taxawee ci kanam jullit ñi. Loolu nag moo tax ñu tànnoon ñetti poñ yoo xam ne dañ ne woon buñ ca yeggee manees naa doon yoo xam ne dañ koy tàmbalee bu beneen jamono ñu mën a yeggaat ci yeneen i poñ yu wuute, mooy yi nga xam ne Serigne Cheikh tudd na ko léegi ci bi muy présenté chronogramme bi ak ni muy doxee. Kon ñuy yeesalaat rek tatagal gi ñu tatagal ñëpp ci barab bi, di leen wax ne marhaban bikum, ahlan wa sahlan, yegg si ngeen ci seen kër, ci seen barab, ci seen biiri bokk. Ni ko Serigne Cheikh waxe léegi, lépp lu fi nekk rek yéen ak ñi ngeen fi fekk te ñu wuutu leen fi, nekkal leen fi, yéen a ko bokk, yéen a koy ànd itam ci lépp incha allahu taala. Di yemale foofu sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Issa ci kàddu yu am solo yi. Xam naa kon dañuy jox micro bi sëriñ Xaadim Silla, docteur xafisahullah wa raahu, ci thème al masjid al makana wa dawru al xadari.
Bismillah.
Day ñaar, ah, day ñaar rek de, waaye su dee na ko na bari, waaw, baax na, waaw, baax na. Ñaata minute la kon léegi? Waaw, ok, baax baax. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal islaami wal ihsan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyoo bu sell bu kawe jëmee ko ci yéen sunu bokk yi nga xam ne tey yéen lanu fas yéene bokkal jataay bi, comme ni ñi jiitu wax, di leen tatagal ci barab bi nga xam ne seen baraba, ñi ngeen fi fekk itam ñoo leen fi wuutu, comme ni ngeen leen wuutoo yéen it ca barab ya ngeen bàyyi ko, ngeen bokk benn mission. Di am mbégte nag pour njëkkante ak waxtu wi ci daje ak yéen waxtaane li nga xam ne tey mooy sunu mission ci kaw suuf, te muy loo xam ne itam lu li ñu war a jiite rek mooy sant ci sunu borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla kat moomoom fépp, moomoom lépp, waaye jàkka rek mooy li nga xam ne moom dénku ko kenn. Lim moom ak fi moom fépp daf koo dénkaane, ñu naan kër diw, barabu liggéeyukaayu diw, waaye jàkka nag moom dénku ko kenn ku dul boppam. Loola nag kon wane na ne ëtt la, barab la boo xam ne mooy barab yi nga xam ne kon moo gën a kawe ci barab yi sunu borom subhanahu yi nekk ci kaw suuf. Kon nag képp koo xam ne Yàlla teral na la nga wuutu ñépp ca barab boobee di ko saytu ak di ko dundal, kon sa mission mën nañoo wax ne moo jiitu ci mission yi nga xam ne moom la xilaafatullahi fil ardi bi nga xam ne doomu aadama yi la ko dénk. Mission boobu mën nañoo wax ne mooy bi ci gën a noobal, gën cee jiitu. Kon loolu rek wane na wàccuwaayu jàkka ci lislaam ak wàccuwaayu jàkka ci biir société boo xam ne ay jullit ñoo fa nekk. Jàkka nag nekk loo xam ne tey ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ne li tax sunu borom yónni yonent bi nekk raison d'être doomu aadama ci kaw suuf, te mooy gannaaw bu nekkee xalifaam mooy wuutu ko ci ñépp ak lépp ak fépp, ba mboolem jim nekkal ci kaw suuf moom doomu aadama liñ mënta ñàkk ci luy yewenal seen mbiru diine, maanaa doomu aadama rek moo ca war a féete képp koo xam ne moroomu doomu aadama loo te nga tële ko. Waaye doomu aadama itam ci wàllu nekkin wi fii ci kaw suuf ak nekkin wi li mu laaj lépp ci lu mënta ñàkk ci li wéenal sun mbiru àdduna, loola it doomu aadama la sant mboolem ci mbindee fi Yàlla yépp mu wutu leen ca. Dana koy faral di wax, kum mën a doon ku dul doomu aadama ku nekk am na loo xam ne boo demee ba mënaloo ko sa bopp, du sa morooma la ciy dimbale, waaye doomu aadama rek moo la ciy dimbale. Bëy may xar yeeg bëy yeeg yépp ku ci feebar wala nag yi du caagee ni sa moroom ay ñëw faj la, doomu aadama rek. Ku ci dem ba soxla lekk wala naan nga wër wër amoo, Foo ko mën a jële du caagee ne sa moroom ay ñëw xettili la ca loola, waaye doomu aadama rek mooy ñëw xettili la ca loola. Kon doomu aadama mooy ki wuutu sunu borom subhanahu ci mboolem bindee fii ci liñ mënalul seen bopp. Kon ñaari rôle yooyu nga xam ne mooy ñëw ci rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban nar. Kon lépp loo xam ne lu yéwénal penc mi ak lu yéwénal ëllëg, loola jàkka ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee bàyyiwutoon benn domaine. Ndax gannaaw li nga xam ne mooy la ca jiitu ci dawrul masjidi, te mooy taxawal fa salaat al mafruda, muy julli juróom ak mboolem xeeti julli yi nga xam ne itam l'islam recommandé nañ ko, ak xeeti jaamu yàlla yi demee ni i'tikaaf ak yooyu yëpp it. Jàkka nag dafa aman ay wàccuwaay yeneen yu mu amaat yoo xam ne diine ji mënu ko woon a ñàkk, pénc bi itam mënu ko woon a ñàkk. La ca jiitu woon nag moo ñëw ci li nu alxuraan wax ne mooy programme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu jàngale ak yar. Te aaya ba wax ko: wallasi ba'asa fil ummiyina rasulan min um yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikma. Muy ñetti taxawaay yoo xam ne kon jàkka daf koo aman te aaya boobu tënk ko, muy taxawaayu daaray alxuraan yatlu alayhim ayatihi ci biir jàkka ji moo nekkan daaray alxuraan joo xam ne bu Sayyiduna Jibril ñëwee ba wàcce benn aaya, balaa yonent bee am jàmm dafa dajale mboolem ruwaadul masjid yi ci seen bopp, jàngal leen ko ba ñu mokkal ko. Ñeneen ña nga xam ne nag dañoo amaat jeneen yitte du yemut ci mokkal ko, dem jéem a seet fu ñu ko mën a bind. Kooku mooy daaray alxuraan ja. Waaye ba ca toppaat te am solo lool, tamay waral di wax ne léeg-léeg dañ koy mel ni dañ koy fàtte, mooy tarbiya ba ci boppam. Muy daaray tarbiya la joo xam ne yonent bi dafa bëggan ayatul quran yooyu mu jàng leen ñu di ko dund ci seen diggante ak seen boroom ak seen diggante ak seen moroom yi doomu aadama, di ko dund ci seen comportement ak lépp, muy defar seen tarbiya, seen ruux, tarbiya seen jikko, tarbiya itam seeni cër ak seen comportement. Kooku mooy wayu zakkihim ja, wayu zakkihim ja mooy tarbiya ba. Kon daara ji nekk loo xam ne kon gannaaw jàngale ba alxuraan may tarbiya ba ci boppam mooy muy taskiya bi ci boppam, taskiya seeni nufoos ak seeni axlaax ak seeni jikko ba ñuy dund alxuraan. Bu ñetteel ba mooy wa yuallimu umul kitaab wal xikma, muy njàngaleem xam-xam ma. Ndax alxuraan lu bari ci ay ahkaamu diin ak la ci aju sunu nekkin ci kaw suuf, moo xam ibaadaat, moo xam ahwaalu shaxsiya, moo xam muamalaat, moo xam jinaayaat, loolu lépp tey lu ci nekk looy alxuraan daf ko lëm, ayatul quran daf ko lëm. Boo jëlee rek julli rek, aqima salaatu wa atu zakata la wax, waaye li mu rakka yi ñuy war a julli ak awqaat yaag nañuy julleeg la ñuy biral ak la ñuy yàllu lépp tey alquran daf ko lëm. Waaye wax ki mu wàcc ci moom ne ko anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Kon la aju ci njàngale moomee nag, kon yonent bi la jox, moom la jox responsabilité mu def loolu, mooy wa yuallimu umul kitaab wal hikmata. Muy njàngalem xam-xam ma, njàngalem xam-xam ma muy daaray xam-xam ji. Ñett yooyu yëpp kon muy ñetti daara yooyu yëpp tey dafa amoon ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi doon ko taxawee, muy daaray jàng, daaray alquran, daaray tarbiya ak daaray jàngale xam-xam. Waaye jàkka yëmutoon ci loolu, moo nekkan mahkama, moo nekkan tribunal bi nga xam ne tey waxtu woo xamee ne juyoo am na ci diggante jullit yi wala jullit ak ku dul jullit, foofee lañ daan atte seen diggante ci ni ko alquran santaane. Kenn ku yoon jox dëgg ku nekk ñu jox la. Waaye jàkka moo nekkan barab bi nga xam ne tey fi lañ daan former ak di fa préparer moralement ñi nga xam ne dañoo jóg Bu jóg waree jot ci jàmmarloo ak noonu Yàlla yi bëgg a fay diine ak bëgg a gàllankoor ñi bëgg a dund diine, muy jihaad bi ci war a dem ñëpp ci biir jàkka ji moo nekkan fi nga xam ne tey fi lañ leen di former, mu mel ni camp militaire la woon it, boo xam ne tey fa la ñuy former ñi war a dem ci wàllu jihaad, sensibiliser leen moralement, mais sensibiliser leen physiquement. Tànn itam fa la ñuy former itam kuréel yi nga xam ne yépp, équipe bi nga xam ne tey ci biir bu ñu demee ci jihaad bi, benn bu ci nekk ka war a nekk ca bopp ba yor raaya war koo jiite, loolu lépp ci biir jàkk ji la doon amee. Waaye jàkka ji yemutoon ci loolu. Mën nañu ne jàkk ci markaz tibbi yi la woon. Man ne tey bu doon wax dañu mën nañu centre de santé la wala poste de santé la wala hôpital la, parce que mbooleem ñi nga xam ne dañ daan am ay jàngoro bu waaye masaa am ca yooyu jamono, boo ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaaral ko ko mu wax la la koy faj. Léeg-léeg sax du yam ci tegtal la ko, waaye da la koy jox. Ba tey gis ngeen tey liñ ci bind ci ay téere ci ab tibbu nabawi yi, ahadis yi ci aju yépp ci biir jàkka ji la woon. Ay tegtal yoo xam ne tey lépp loo xam ne lu masaa gaar doomu aadama rek, boo ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeeti feebar, dana la wax la koy faj ak nañ koy faj. Bind nañ ci ay téere yu dul jeex yoo xam ne tey muy loo xam ne tey médecine moderne ñi ngi ciy jariñu bu baax, parce que luñ ci seetlu lu nekk rek gis ca lu raw la nga xam ne moom lañ ca déggan ci moom la ci ñu njëkk ji sax déggan. Waaw, waxtu wu nekk rek ñi ngi ciy bind ay thèse yooyu doctorat ci fenn fu ne, hôpitaux yu mag yu baree bari di jël at-tibbu nabawi tey di ko jëfandikoo. Waaye jàkka moo nekkan barab bi nga xam ne mboolem ñiy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, ci lu bokkut sax même ak azaka, muy tabaruaat yeeg sadaqaat yeeg yépp, foofa lañ ko daan dajal, foofa lañ ko daan indi dajale ko doog ko yóbbu ca baytul maal. Waaye itam mboolem ñi nga xam ne ñoo jaaxle woon, am ay yitte yu leen jaaxal te mënuñu ca dara, amut fenn fuñ ko daan gaaral, kenn du dem ci kër kenn, ci biir jàkka ji ngay ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo gaaral ko jullit yi taxawaay yañ ca war a am ñu am ko ca. Lañ fa doon indi itam ci lu baax lépp itam ci loo xam ne jur yi ñoo ko indi, ñoo ko fa indi ci biir jàkka ji, fa lañ ko daan séddalee. Mu nekk it loo xam ne yëmut foofu, waaye ñi nga xam ne tey seen loxo dafa jotul seen gannaaw ba ab dëkkuwaay sax amuñu ko, amuñu it lu ñu dundee, jàkka ji moo doonoon seen kër. Ahlu sufa doy na ci seede, foofa lañ leen wu foofa la fa lañ dëkkan, jullit yi di leen fa fekk waxtu añ, waxtu reer, waxtu ndékki, di leen dimbale ci anam googu, ci nu ñu yore seen bopp, ci li ñuy dundee. Waaye naka noonu itam moo nekkan lieu boo xam ne moo daan héberger ñi nga xam ne abna u sabil lañ, ñi nga xam ne dañoo jógee ci yeneen dëkk wala yeneen barab ñëw Madinatul Munawwara, te Yàlla dogal na amuñu fa ay bokk wala ay wëlër yu leen mën a héberger. Ñetti fan yañ fa baaxoo am, bu dee ñetti fan lañ fay am, duñ fa am lu ko ëpp wala xëy na lu ko yées, en tout cas diir bañ fay nekk jàkka ji moo leen di héberger. Jullit ya di leen fa fekk waxtu wenn wu ci nekk, yonent bi daf ko santaane, waxtu wenn wu ci nekk, waxtu lekk wu nekk, képp koo xam ne desal nga loo xam ne tey wala Yàlla may na la nga mën a tibb ndab andi ko fii ci jàkka ji ngir ñi fi dëkk muy ahlu sufa, nanga ko def, ak ñi nga xam ne dañ fay ñëw nekk ay gan. Kon jàkka it moo daan héberger gan ñi, waaye moo leen daan jël en charge ba ñuy dem. Kon muy loo xam ne tey boo ñëwoon tey kon di ko actualiser tey, lu ci nekk tey da ngay gis ne mënoo génn jàkka tey li mu war a taxawee mënta génn daanaka lii yëpp. Waaye yii yëpp nag tey la ko jamono gën a soxla. Lu ci nekk nag ñu war ko jël par benn, seet nag li jamono laaj pour mën ko actualiser. Tey wax nañu wàllu njàngale mi. Kon njàngalem cosaan ma mooy li ci jiitu, muy alaxaat yi. Ndax gannaaw bu fi yonent bi jógee itam, Xulafaa u ya ko fa wuutu yépp it noonu lañ doon def, borom xam-xam ya it noonu. Muy jàkkay Makka ak jàkkay Madina, waxtu wu nekk ay borom yi xam-xam, ñenn ñi spécialisé ci tafsirul Quran, ñenn ñi ci hadis, ñenn ñi ci ulumu sharia, yeneen yi ci des, kenn ku nekk yor sa alqa di ko def. Amul feneen fu ñu daan jànge lu ci biir jàkk. Kon rôle boobu tey la ko jàkk gën a soxla, parce que barke ak barkeel bi ci nekk dafa amul ci leneen. Moo tax ba léegi nii ànd ak modernité bi li muy bari bari, boo demee ba léegi jàkkay Makka ak jàkkay Madina, ku fa dem ku nekk gis nga ko, xalaxaat yaa ngi nii, ñenn kenn ku nekk am loo taxasus di ko jàngale ci genn fànn. Kon tey la jàkk gën a soxla woo loolu, waaye nag ñu moderniser ko ba mu dëppoo ak li jamono laaj, sàmmonte ci ak mustawa ñiy jàng si, waaye sàmmonte ci itam ak doxiinu jamono ca lañ leen di jàngal ak nañ leen di jàngale, bañ a bàyyi kenn ku ci nekk rek ngay jiite sa bopp andi ab téere ne ja déedéet, organiser ko ba ñu tolloo ñenn ñu ci nekk ñu xam lañ leen war a jàngal ak niñ leen war a jàngale. Kon rôle boobu ba léegi tey jàkka daf ko gën a soxlawoo, waaye jàkka dafa gën a soxlawoo it ba tey lu gën a yaatu ci loolu, muy jamono, muy taxawaayu école moderne. Muy tey bu fekkee ne jàkka ji dafa am espace bu mel ni bii boo xam ne mën nañ ko aménager muy école boo xam ne tey xeeti xam-xam yépp dañ ko fay jàngale, comme ne école wala daara moderne yi da ko war a am. Bu ko amut dafay nekk farata itam wala lu am solo ñu wut ay annexe. Xam ngeen ne bu ngeen dëkkee Madinatul Munawwara, jàkka je nee naa leen lii bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee dafa continuer, waaye bi ñu demee ba jëmmi jamono dañoo taxawal benn annexe bu ñuy tuddee daarul hadis, nga xam ne xam uloomul hadis lañ fa doon jàngale, mu nekk benn daara, waaye moo dem tatawur ba nekk maat boo xam ne mboolem xeeti xam-xam yépp dañ ko fay jàngale. Maat ba dem tatawur ba moo jur jaamia islamiya tey. Docteur Khadim Mbacke ñoom ñii tey nee ñu bañ fay dem Serigne Mouhamadou Fadel di leen fa yóbbu, booba daara la woon, Cheikh Abdoul Aziz Ben Baas nekk fa, daarul hadis daara la woon boo xam ne comme kii rek mu nekk, maanaam mooy première école moderne boo xam ne moo génn jàkka ja, ñu di fa jàngale mboolem xam-xam yépp nag, moo màgg ba nekk tey jaamia islamiya. Léegi tey kon mu mel ni kon suñ jàkk yi itam gannaaw alxaat yi def ci biir dafay am solo, mu am nag ci rolu xam-xam bi muy def. Et bu ñu mënee am benn salle bu ñu aménagé boo xam ne pour ndaw ñu toll ci jàng njàng moo xam ne mu kii ñu aménagé ko, bu mënta am même annexe boo xam ne day nekk ay école yoo xam ne wala ay maahid yoo xam ne dañ ciy topp. Loolu tey benn la ci tatwiir gi. Waaye beneen bi ci des it muy dawru tawjih wala irshad. Xam ngeen ne jàkka am na ñoo xam ne am nañu jot di ay ndaw di ñëw di jël si ay dars ci ñaari alqa yooyu, mais am na ci ñoo xam ne nag périodiquement wala dañ fi jaar rek ay jamono di ko def. Bu ko defee nag njàngale moomu nga xam ne tey muy tawjih ak irshad, muy bayaanaat yooyu ñuy def, moom it dafa nekk lu am solo lu jamono laaj. Ñu di ci tànn tam thème d'actualité yi, li nga xam ne jamono da koo laaj, ñu war koo waxtaane waxtu wu nekk, war a profiter nag ci ndabul jamono li nga xam ne Yàlla jox nañu ko. La ci jiitu mooy bisub ajjuma, gis ngeen bayaanaat yi ñuy def lu jiitu xutbab imam bi, lu demee ni kii bisu iid yi, bisu gàmmo, bisu laylatul xadri, bisu ak yeneen munasabaat diiniya yi, ñu profiter ci di tànn ay thèmes yoo xam ne seet ay borom yi xam-xam, ñu profiter ci occasion boobu nga xam ne mbooloo mi danañ fa daje te kenn ku nekk war ngaa am loo yóbbaale. Ñu tànn ay thèmes yoo xam ne moom it loola lay waxtaane, waaye def ko ci anam goo xam ne it kenn ku nekk da nga ca mën a yóbbaale loo xam ne loo mën a jariñoo ba dellusiwaat, muy sàmmonte ci ak mustawayaat yooyu. Loolu dafa nekk loo xam ne moom it lu am solo la ci dawrul masjid al ilmi yi. Waaye beneen bi ci des muy fatwa. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne cëpp fii rek ñëw am benn masala bu ñuy laaj. Kon jàkk jenn ju nekk nag war naa am benn borom xam-xam boo xam ne lépp lu ñu fay laaj ci wàllu diine nag, maanaam mu mën koo tontu. Bu fekkee ne mën faa nekk waxtu wu nekkit nag, nga xam ne jàkk ja amut kenn, ñu seet kon semaine bu ne ñu seet koo xam ne tey ka fa mën di ñëw par semaine bu ne, nga xam ne ku ñëw di laaj am masala dañ lay wax ne la kat dañ koy taf ci kii bi, Ne képp kuy laaj masala ci wàllu diine na nga ñëw bis sàngam, boo ñëwee ci waxtu sàngam ak barab sàngam da nga fa fekk koo xam ne loo laaj ci wàllu diine mu mën la ko wax. Bu ñu mënta am koo xam ne waxtu wu nekk ma nga fa, ku ñëw fekk ko fa. Loolu lu mënta ñàkk la, ndax kat képp koo xam ne da ngaa réere diine ak foo ko mën a réeree, fi ngay jàpp fi sa xel di jëkk a jot boo séenee jàkka mooy jàpp ne kat boo fa duggee maanaa fekk fa ku la war a mën a gindi ci wàllu diine. Kon nag loolu dafa nekk farata joo xam ne moom itam jàkka jenn ju nekk war naa am benn mufti boo xam ne wala kuy fatwa koo xam ne donte une fois par semaine la koy def it mu nekk fa. Loolu it dafa nekk ci dawru yi nga xam ne soxla woon nañu. Boo ñëwee ci waxan nañu ne dawru ijtimaa yi boppam muy dimbale way néew ju doole yi. Loolu gis ngeen anam gi ñu ko daan defee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag jamono léegi ñu ko war a organiser seen bopp, am ay mutuelle de santé am ni ko jàkka yu bare bari amee, ndimbal yi ñu ciy def ñu organiser ko, teg ko ci loo xam ne tey dana mën a rek lu sax. Te loola nag bokk na ca al awxaaf, jàkka bokk na ca la ko daan dundal di mën a jàppale ña fay ñëw te ñëw doona mooy ay awxaaf. Boo demee tey ci Makkatal Mukarram wala Madinatul Munawwara, mboolem bari na ay hôtel yoo seen mu wër ko, wala ay barabu jaayukaay yu ko wër yoo xam ne ay awxaaf la, ay jullit ñoo ko jënd maanaam jox ko Yàlla, ñu luyee ko ay nit ci prix yoo xam ne yu raisonnable la, la cay génne nag di dundal jàkka ja ca wàllu entretien ba, personnel ba fa nekk dañ war leen a jàppale, waaye nekk ca loo xam ne dañ koy denc mu nekk ci benn compte ña nga xam ne dañoo ñëw ñëpp te am ay yitte, ku ci ñëw ñu seet la yelloo ak yow jox la ko, waaye du ñu nekk rek sax di def comme ni ñuy def di ku ñëw rek ñu yëkk lal mbalaan wala ñu di ko laajal. Déedéet, dañ koo organiser ba nga xam ne tey ku ñëw rek te am soxla, boo ñëwee boo ko waxee am na fu fay dem ñu am lu ñu la fay dimbalee. Loolu nag la leen ci doon dimbale mooy ndimbal yooyu fay ñëw yépp ñu di ko denc ci compte. Bàyyi defal Yàlla yi nga xam ne kii joxe na ab immeuble wala ab appartement ne def naa ko waqf ci jàkka yi, ñu fexe ba luyee ko muy génn. Kon awxaaf, al awxaaf itam dafa mënta ñàkk léegi, mënta ñàkk ci biir jàkka yi, tax mooy assurer fonctionnement jàkka ji ak li nga xam ne moom lañ soxlawoo ci ay ndimbal yoo xam ne tey yu fi war di ñëw. Su ko defee waxaan nañu ne jàkka yonent bi sallallahu alayhi markasu tibbi yi la woon, tibb na ba yëpp fa la jógee. Kon léegi dafa mel ni kon loola tey la ko jamono gën a soxla. Kon jàkka ju mel ni ji dafa nekk ay nangami junni nit di fi dajaloo, te kenn ku ci nekk wér ak wéré di ñoo taxala. Kon nag fi ñuy faje ruu yi ci wàllu xam-xam ak ay bayaanaat war naa dend ak fi ñuy faje jàngoro yaram yi, ndax ñaari jàngoro yooyu ñoo lëkkaloo ak doomu aadama: jàngoro ji lay dal ci saw yaram ak jàngoro ji lay dal ci sa jikko ak jàngoro ji nga xam ne moo lay dal ci sa ruu. Kon nag markasu tibb yi jàkka jenn ju ci nekk it doon na am solo lool, moom itam ñu fexe ba wax jullit yi. Tey jullit yi lépp a ngi ci. Am na ay milliardaires yoo xam ne ñàkk a xam rek, waaye ku leen wax ne bisub àjjuma jot ñu ne jàkka jii kat dañ fee soxla markasu tibb yi, seet nañ nag ne nangam rek buñ ko amee nangam, bépp doomu aadama wala bàyyi defal Yàlla bu ci mën a def dara nangam, du ñàkk sax nga gis koo xam ne da lay wax ne mën naa koo tabax aménagé ko. Nañ koy yëg rek te mën te lu am solo la lu nekk fii. Boo demee Égypte, recensé na amono yi ñu fa Cheikh Modou Mourtala ñëwee 1985, am nañu benn confrérie yi bu ñu dem boo xam ne tey dañ ko seet yoon bi ñu wax seen programme, ñoom seen zawiya daf caa bokk jàkka joo xam ne subvention maanaam ba ca gën a néew mooy 50% ca lañ fay indi, nga xam ne mutuelle de santé la ñu am boo xam ne tey képp koo xam ne ci ruwaadul masjid ga wala say doom boo feebaree jàkka ji moo la jël en charge 50%. Mu am pharmacie it bu fa nekk boo xam ne pour loolu la ak marque su tibb yi. Kon loolu moom itam dafa nekk loo xam ne moom it sunu jàkka yi dañ ko soxla moom it ci jamono ji, muy yu baree bari yoo xam ne tey taxawaay la boo xam ne bu am solo. Mu mel ni li ñu wax nag, li ñu njëkk na wax nag ci wàllu dawrul ilmi yi boobu tey, ñi ko gën a soxla nag nekk priorité nag mooy ñi nga xam ne nag ñoo nekk ñoo yore, ñoo saytu jàkka nag.
Muy ay ima yi ak noddukat yi ak personnel bi nga xam ne moo yor entretien jàkk ji, ñi fiy liggéey ñëpp, lépp lu ñu fiy joxe ci xam-xam ñoo ca war a jiitu. Kon loolu mooy moo taxawal, parce que lu toll ni néegub Yàlla kuñ ko dégg nga war faa nekk di jiite nit ñi ci wàllu jaamu Yàlla, waroo réere dara dara lu aju ci xeeti jaamu Yàlla gi nga leen di jiite. Waaye waroo yam ci loolu, képp ku ko réere ku nekk it war nga ko mën a gindi, muy imam bi. Waaye noddukat bi itam cër bi mu yor moom it ci loolu, moom it wërta yam rek ci xam la ko war foofu ci nekkin wa ci biir jàkka ja, ci wàllu diineem, wàllu comportement am, lañ fa sañ a def ak lañ fa sëñ te def lépp daf ko war a xam. Waaye yëmut ca, daf ko war a xam ba noppi war koo man di xamal ñaneen ñu fay ñëw. Kon loolu kon dafa nekk farata ci jàkka jenn ju nekk ci jàkka yi, ñu fexe ba ña fa nekk di aima ya, naayib ya, noddukat ya, personnel ba moom nañ leen defal formation prépa ak formation boo xam ne ci wàllu diine ak ci wàllu jikko ak comportement boo xam ne royuwaay la ñuy nekk, wala waaye modèle it la ñuy nekk ci lépp loo xam ne mooy li jàkka ak nekkin ci jàkka laaj. Mu mel ni dafa mel ni 20 minutes yi jeexut wala waaw, ah jeex na, alhamdulilah. Mu mel ni kon loolu fa tabarakallahu dafa mel ni rek comme xëy na wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, waaye yi wax lépp lii moo wax fii moom ngeen di bayaane waxtu wenn wu nekk ci wàllu jàkka. Waaye daal li nga xam ne daal buñ ca saxee rek yaatal lay doon rek. Waaye loolu moo wax ci aaya bi muy mën ëj boobu, yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikma, lépp ci biir la nekk. Njàngalem xam-xam beeg tarbiya beeg tawjiih jeeg lépp ci wa yuzakkihim ji ak wa yuallimul kitaab wal hikma génnut loolu. Yatlu alayhim ayatihi, lépp lu aju ci njàngalem alquran maak tajwid baag ulumul quran ak lépp génnut foofu, parce que mooy man aju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ko sunu borom jox, wala si baasi fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikma. Ñett yooyu ci la lépp nekk. Task rek xëy na moo ci am solo, waaye génnut programme yonent bi, génnut loolu. Suñ programme it mën naa bañ a génn loolu, xanaa actualiser ko rek. Kon noo ngi sant ñëpp tey rafetlu jataay bi, di ñaan Yàlla defal nu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Li nga soxla woon man waaw, buñ ma joxee ndigal rek ñu jéem. Dafa am yu mu doon war a projeté moom. Moom dafa am lu mu war a projeté.
Waaw, après waaw.
Waaw, dafa nekk d'accord.
Dañ koy filmé léegi, dañ koy filmé waa jógee nekk boo ah dañ caa nekk ci impression bi. Boo déglu rek Moom da ko fàtte
Ma ko joxoon.
Waaw, ni baax na docteur.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu kilifa yi nga xam ne yépp ñi ngi jàkkaarloog ñoom, te ni ko docteur Khadim doon waxee léegi rek, ku gis jëmm yi xam ne jotaayu fàttalikonte la, waaye du jotaayu jàngale. Xar kanam yi fi nekk ñu miin leen ci minbar yi, miin leen ci jotaayu xam-xam yi, ku ne xam na ne kenn woowu leen fi rek ngir ne kaay leen jël, waaye dañ leen a woo ngir séddoog ñoom. Ñi ngi delluwaat toftal suñu kàddu ci bala ñu dugg ci waxtaan wi, xëy na mooy jëmm yiñ fi gis. Am na ñoo xam ne imaamu njaareem jumaa yi Sëriñ Tuubaa ba ci njaareem mi ngi ni toog, ñi nga xam ne ñoo représenté jumaa yi omarienne ñi ngi toog, grande mosquée ci ñi war a jàngale tey ci lañ bokk. Sunu mbokk male mu nga jóge ba Pikine di Cheikh Hassan, doon imam bu mag foofu, waaye sunu mbokk Mouhamed Lo mi nga xam ne mi ngi jógee ba Louga moom itam. Ñooñu ñëpp daal ay xam naa danañ ci ñëwaat ñu xam ñi teewe jotaay bi, loolu it da ciy am solo. Waaw, moo tax ma di ko junj noonu rek. Maa ngi seen imam Fadil Tall, mu mel ni imam yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon dem Dubaay, seen teewaay rafet na lool. Malick baa ngi, imam Malick baa ngi nii toog, ñu bari ci ñoom waaw ñoo ñëw fii. Kon mooy wane ne bokkoo gi nga xam ne moom la ñu tabax ba ñu àndee dem foofa, ñu ngi koy dundal bu baax a baax. Ñëwuñu rek mu tasaaroo, waaye ku gis jotaay bi da nga xam ne lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Te xam naa ne ku ñu ñëwut itam dañoo am ngànt rek. Imaam Xaadim Njaay ngi nii toog, sëñ Saliou Bousso ñoom, imaam Omar Bousso, ñëpp. Ni ma ko waxoon sànq rek, dana jaadu ki nga xam ne moo yor jalsa bi mu xam kilifa yi fi toog. Waaye ñu ngi leen di fàttali itam ne sunu kilifa di imaamu barab bi, Cheikh Mamadou Bachir Lo, mi ngi nii toog moom itam ñu tàmbalee ba léegi. Sëñ Modou Ablaye Mbacke ngi toog. Mbokk yi, liñ bëgg a waxtaane ginnaaw bi ñu xamee jàkka ak taxawaay bi nga xam ne moom la am, li ñu bëgg a waxtaane nag, xam naa ne ku nekk boo noppee ki koy waxtaane moo war a jëkk joxañ boppam bala muy joxañ keneen. Ndax li ñuy waxtaane mooy melokaan yi nga xam ne moom lañ bëgg ab imaam wala kuy waaraate bu dajee ci moom daal ñu ne ah waa jànga dee lu manqué nag mu war a góorgóorlu pour dolli ko. Ndax imaam dafa am rôle bu am solo ci société bi. Ne ni ñu waxoon jàkka, bu ñu nee jàkka lii mooy taxawaayam, lay tax mu mën a sotti mooy imaam moo ko war a doxal. Taxawaay yooyu ñu wax yépp jëmmi tabax bi du ko def, waaye ki fi nekk moo koy doxal. Kon ni ko docteur Khadim waxee léegi rek, jàngal nit ñi ak yar leen, mission imam du génn loolu. Loolu moo tax itam mu am wàccuwaay ci xolu nit ñi, nga xam ne suñu ko séenee rek xam ne imaam a ngi nii, donte ci quartier bi la juddoo, ay waajuram sax mën naa am ñu ngi fi, waaye taxawaay bi moo ko may mu am cër boobu ci xolu nit ñi. Bokk yi nag jàpp naa ne lii jiitu ci li imaam war a am ci jikko mooy ragal yàlla ak sellal. Bu fa amul moom, waaw, leneen lu ñu fa wax daanaka amu fa solo. Kon ragal yàlla ak sellal ci li muy def, nga xam ne yàlla rek la ciy sëdd, du bëgg lu neex kenn, du bëgg a bégal kenn, waaye yàlla rek lay bëgg a bégal. Kon day mel ni imaam war naa góorgóorlu ci loolu.
Loolu nag du jeex, maanaam nit du fa àgg foo xam ne dañ naan fii la war a yem. Moom ay jéego la yoo xam ne waxtu ne rek nit da ciy góorgóorlu, waaye mënuñoo wax ne kat imaam yépp daal diw ak diw moom jeexal nañ étape boobu. Yaakaar naa ne loolu benn imaam bu ñemee taxaw ne ah ragal yàlla gi ak sellal gi moom àgg naa ci fañ ci war a àgg, defe naa kenn du ko wax. Waaye itam loolu li koy firndeel mooy ñu fexe fexe ba nga xam ne fépp foo xam ne maanaam fexe ba barab yi nga xam ne su fa imaam taxawee ay waxam wala ay jëfam wala li ci pas-pasam mën naa tax ñu ne ah lii de moom kii de moom ñu ngi koy gis barab sàngam, wala mi ngi wax nangam, wala gis nañ ko mu fas na jàpp fas nangam ci pas-pasam. Maanaam ñett yooyu imaam war na koy bàyyi xel. Bu ñu nee ragal yàlla, ñett yooyu da ci koy war a suuraale, mooy li muy wax ak li muy def ak li muy fas. Na fexe ba du wax loo xam ne dana indi jiixi jaaxa ci xoli nit ñi tax ñuy sikki sàkk ci ak ragale yàllaam. Waaye jëfam itam naka noonu itam pas-pasam. Ñaareelu ñetti fukki jikko rek laa fi lim ci ragal yàlla moo ci jiitu. Bi ko ñaareel mooy xam-xam. Wax dëgg yàlla du ci mën a ñàkk, ndax moom la war a joxe, te nit lu mu amul du ko mën a joxe. Kon dañ koy wàcc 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 waaw yéegal ko waaw baax na baax na baax na baax. Kon xam-xam moom mënu caa ñàkk. Xam-xam ba nag na tege ci alxuraan ak sunna, du doon xam-xam bu muy faraatu, du ko teg ci ay xalaat, waaye na fexe ba mu dëppoog li nekk ci alxuraan ak sunna. Kon xam-xam ginnaaw sellal ak ragal yàlla, waaye bi ci teg it mooy faaw mu am làmmiñ wu leer. Ku bëgg a wax ak nit ñi te li ngay wax deesu ko xam du sotti. Kon faw nga am làmmiñ wu leer woo xam ne li ngay wax soo noppee nit ñi duñ ne lii la bëggoon a wax, wala ñu dellu kii naan ah man de li ma ci déggee nangam. Imaam war naa fexe ba lépp lu mu wax kenn du fa jóge naan li ma ci déggee man nangam la, wala boog ah kii naan lii kii naan lii. Li mu bëgg daal jublu koo wax, ku fa jóge na xam ne lii la bëggoon a wax. Moo xam nga ànd ci ak moom, moo xam àndu ci ak moom, waaye moom am na làmmiñ wu leer woo xam ne li mu bëgg a wax ñëpp dañ xam ne lii la bëgg a wax. Ndax nag wax dafa mën a soppi waxiin dafa mën a soppi ba nga xam ne léeg-léeg ñu dégg ca noo xam ne ni nga ko waxee rek la. Waxiin wi mën naa soppi. Kon bu ñuy wax làmmiñ wu leer, tënk bi mooy loolu, du rek ngay wax nii li ñëpp mën a dégg, waaye wexeel ba li ngay wax buñ ci am demale ak fekkle, bu ci am demale ak fekkle. Waaw, ndax waxin wi mën naa soppi li nga jublu woon. Ba ca tege mooy faw itam xam-xam bi ak làmmiñu rafet wu leer wi na ko xel gunge. Su ko xel gungewut, waaw, boo moytuwul jafe-jafe mën naa bari. Da ngay jubloo wax lu baax mu jur safaan. Léeg-léeg nit taxaw ci minbar wax rek ñu jël wax ja mu jur ay musiba, jur ay fitna. Waaw, fekk na maanaam sax xëy na mën naa am boo duggoon ci xolam safaan boobu nekku ci, waaye xel mi moo toll foofu, ci buñ ko mënee wax, xel mi moo toll foofu rek. Kon faw da ngay sóoraale su ginnaaw ñun ñëpp suñ xel matut it faw ñuy diisoo kon ndax ñu mën noo mottali tuuti. Kon Xel mu mat moom mënu fa am. Li koy mën a gunge, mën ko dimbale, mooy na fa diisoo am. Kon mën naa bu boobaa dana mën a woyofal lu bare bare. Ndax su fekkee ne imaam bi xel mi melut na mu war a mel, day bari mu mën a def wala mu wax loo xam ne day xaw a mel ni day wàññi diineem wala sax ak jëflanteel ci àdduna, yooyu yëpp mën na caa am jeexit te fekk na xel mi rek la. Waaw, te àdduna la ko seqal, bu fa xel newut day daal di jafe. Diine it lañ ko sant, su fa xel newut ca defin waag waxiin waag fa mu ko war a waxee, yëpp mën na andi jafe-jafe. Waaye kon day mel ni bi ko juróomeel wala bi ko juróomeel mooy faaw nag imaam na ànd ak dëgg rek. Ah, imaam nay góorgóorlu ba fu dëgg nekk foofa la taxaw. Du ne samay soppe, samay xarit, sama am di jàmm yi kat ñu ngi ci fii lañ féete, kon foofu lay féete. Waaye moom fi mu war a féete mooy fi dëgg féete. Loolu imaam ci jikko yi nga xam ne imaam war na ko am ci la bokk. Waaye imaam itam ginnaaw ay imaam yu bari la, déggin yi mën naa wuute. Nga xam da ngay dégg ne ah man de dégg naa imaam sàngam wax lii, keene ah waaye imaam sàngam day weddi na ko, wax leneen la wax. Loolu mënta ñàkk, ak wuute ci la bokk. Waaye nag fu dëgg nekk, donte ci sa xulóowaale la, waaw, donte sa xulóowaale la, nanga ko nangul nag. Bu ndax am na ñoo xam ne dëgg gi bu dee diwa rek dootuñ ko nangu. Bu dee diwa, maanaam nga xam ne boo yëkkati woon dëgg gi te xamuñ ku ko wax, mën naa am ñu nangu ko, waaye bu ñu xamee ne diwa nag ñu teg ko fa. Te maandu nag nga xam ne donte dëgg diw la àndal ci masala sàngam doon nga ca wax, waaye nga dem ba yàgg yëg ne ah daa mel ni imaam sàngam moo ne ci dëgg, da ngay na nga teel a nangu ne damaa juumoon, moo ne ci dëgg. Juróom-ñaareel bi mooy faw imaam di nangoo wax ne xaw ma. Waaw, te léegi sun jamono ji nit ñi dañuy yóbbu imaam, yóbbu docteur Xaadim si la ñoom ak ñeneen ak ñeneen foo xam ne dañuy jàpp ne xam nañ lépp, te ku xam lépp amut, ku xam lépp amut. Sa xam-xam faw am na fu mu yem, am na ci wet goo xam ne fa la féete, fa nga gën a xamee, waaye xamandoo fépp, loolu moom amul. Kon nag da ngay nangu def ci sa pas-pasu bopp ci lépp loo xam ne xaw ma ko, bu ñu la ko waxee rek nga ne xaw ma. Lu suumu laa adri fii ma laa yadri. Loolu ci ponk yi la war a bokk, jikko yi nga xam ne day tax imaam taxaw fi mu war a taxaw. Su ko defee imaam itam na ca boole xam ne ñi muy jëflanteel ak ñi muy waxal. Waaw, maa ngi ma dellusiwaat ci luzum la adri yi, muy léeg-léeg comme ni ñu koy waxee fii Sénégal, diw daal laaj nañ ko masala sàngam sax waaye mënu jaa tontu. Waaw, dañ koy wax, nga xam ne day mel ni la nga xamoon lépp kon moom amatul, ndax ton laaj nañ ko sàngam tontu ci. Loolu yooyu mbir imaam na fexe ba moytu ko. Loolu mbiri nit ñi la, waaye imaam moom na góorgóorlu ba nga xam ne yooyu moom na ko bàyyeeg nit ñi. Waaw, na yëkkatiku ci kaw loolu. Mas na maa dégg kuy wax ne am na élèves yi nga xam ne sëñ Mohamed Lo jàngalekat la, xam na ne imaam yu baree bari yu toog fii Soo demoon jël kayeb xale ya nekk ci ibtidaay yi nga laaj leen ke loolu kenn du ci natt xam-xamu imaam wala na xam-xamu docteur, ndax li ngay jëkk a laaj mooy ndax ñoo bokkoon lañ doon jàng, ndax barnaamij yi bokkut, ndax programme yi ñoo bokk, programme Arabie Saoudite ak Égypte ak programme fii ci Sénégal, Al Azhar ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp kenn bokkule ci sa morom programme. Kon doo wax ne su ma demee jël kaye bu nekk ci waa ju nekk ci sadis i'daad yi, laaj naa ko donc imaam Xaadim Njaay, waaye mënu koo tontu, ñu ne ko imaam Xaadim Njaay xamut. Yooyu njuumte la, yooyu njuumte la. Kon sa fexe ba nga xam ne daal da ngay nangu ne loo xamul nga ne xawma ko, ngir xam ne kenn xamul lépp. Loolu lu am solo la te kenn warula ci yóbbaale ba nga xam ne da ngay ubbee ci loo xam ne xamoo ko. La ca des itam mooy ñi ngay waxal faaw nga sóoraale leen. Bokkuñu ay xel, bokkuñu fu ñu yaroo, bokkuñu nu ñuy déggee. Kon da nga leen di sóoraale. Benn discours kese boo xam ne ñépp nga koy waxal, ni nga koy waxee itam nen ni rek la, mën naa am du dana bari ñoo xam ne duñ ca jariñu. Kon faaw nga sóoraale ne xaatibu naasa ala qadri uqulihim, loolu ci la bokk. Mooy faaw nga sóoraale nit ñi ci seen tolluwaay, nga waxee ak ñoom foofu bañ mën laa dégg. Bu juróom-ñeenteel bi mooy faaw nga xam réalité, ndax bu dul loolu da ngay wax di fekk nit ñaa nga fële, te war ngaa xam li nit ñi dund ak fi ñu seen tolluwaay, ba nga xam ne sooy wax da ngay daal di dugg directement ci seeni xol, laal li ñuy dund. Ba léeg-léeg sa am koo xam ne danaan waa xanaa kii moom dañ ko wax sama mbir. Léeg-léeg nit di waxtaan wala mu ne ci kii, am koo xam ne danaan xanaa kii moom des ko wax samay mbir. Loolu mooy faaw nga xam réalité, mënu cee ñàkk. Waaye bu mujj bi nag, man nag sama njàngale day gàtt, sama kii day gàtt. Waaw, bu mujj bi mooy imaam faaw mu nekk royukaay. Yi ñu doon wax yëpp baax na de, waaye nag royukaay da ko war a nekk. Nga xam ne bu romboon ci barab am ñu toogee nenn ni sax, mën naa am danañ soppi seen toogaay ndax moom. Te am nañu Yàlla def loolu ci ñoom, nga xam ne barab bu ñu dugg ku nekk da nga soppi sa toogaay. Am na koo xam ne bu doon def ab safaan sax, bu ko wóoree ne imaam a nga nële, soo moytuwul dana bu dawul ba imaam gis ko itam, loola moom dana ko teg ci suuf. Kon imaam faw mu góorgóorlu ci boppam. Góorgóorlu googu nag na tàmbalee ci am ak colam. Col gi ci la de, xusu zinatakum, Yàlla dégguma fu mu ko wax feneen, xam naa jàngate Alxuraan yaa ngi xusu zinatakum inda kulli masjidin, xanaa moom kon jumaa moom kon moom lañ fa gën a taamu. Faw imaam di toppatoo maanaam nu ñu koy waxee di mazharam, mooy maanaam li ci kawam ak colam. Waaw, ba nga xam ne kenn du xool naan mbubbu imaam bi tey, waaw, daa mbubb bi nangam nangam. Waaw, loolu yëpp na set. Bu amee gëtt, surtout gëtt yomb na léegi, mu fexe bay gëttu, loolu mooy kaw gi xëy na. Waaye nag mu fexe ba biir bi itam ànd ak kaw gi, am dal, amuk wegu, set, dëggu. Lu yooyu yëpp dafay tax am na koo xam ne buñ ko seetee ci sunu mag ñi ñu daan yar, am na koo xam ne ci jëwriñ yi bu génnee ci tool bi wala ci sax ñi bale fii wala fa ñuy liggéey daal, Ku nekk da ngay gën a góorgóorlu, maanaam gis ko day dolli ak ngóora. Maanaam imaam wala royukaay bi daa war a góorgóorlu ba nga xam ne koo gis da ngay gën a farlu, gën a sawar ci li nga doon def. Boo ko fekkoon muy raxas day gën a sawar. Am na koo xam ne boo ko rombee yoonam nekku ci, waaye am na koo xam ne bu ko rombee moom li muy def day gën a bëgg mu sell, gën a yiw. Loolu nag ay taxawaay la ak i doxiin ak melokaan ak yar sa bopp, yar sa biir ak sa biti, ba nga xam ne mooy tax sunu borom mën laa defal tawféex yi nga doon royukaay boo xam ne foo jaar rek nit ña dañuy xeeñtu sa mbaax. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi daw.
Waaw.
Tubarkalla, macha Allah, sëriñ Xaadim xafisahullah wa raa ak sëriñ Xaadim Silla ci mudaaxalaat yu am solo yi. Xam naa duñ ñëw ci di ko commenter. Muy al imam fadilatul imam Muhammad Lo xafisahullah fi maharati i'daad al xutba al janib an-nazari, summa ba'da zalika fadilatul imam Abdoulaye Diène al janib at tatbiqi. Xam naa ñu jël note, dina si am solo, ñu jël note dina si am solo.
15. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Usalli wa usallim ala habibil qulub wa rasul rabbil alamin sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salaamu alayhi. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen di ko wàccee wàccuwaayam. Nun nag tomb bi nga xamante ne moom lañ wax ne ñu jéem cee fàttaleen teeg yéen mooy nan la ñuy waajale xutba bi. Maanaam kon man ci julli jumaa laa nekk. Xutba imaam ci julli jumaa nan lañ ko war a waajale? Mu nekk ne ko sëñ Xaadim waxe sànq ne xam naa dañuy fàttali suñ bopp, fàttewaale mbooloo mi teew, ñu bokk ñu ñëpp fàttali ko bon. La jiitu ca mbir ma mooy xutba dañ koy waajal comme ku doon jàngale ni ngay waajale leçon bi nga war a jàngale, xutba bi nga war a def ci jumaa itam da nga ko war a waajal. Ñu ne boo ko waajalul mooy xamoo fooy tàmbalee, xamoo fooy yem, xamoo la war a mujj, mën ngaa juum bu baax ci sa xutba. Waaye la jiitu ci waajal ga mooy imaam tudd na ko sànq, mooy nga bàyyi xel ne yow lii ngay wax mën naa defar lool, waaye mën naa yàqit nag. Bu fekkee ne jaaru fa nga war a jaar, def la nga war a def, wax la nga war a wax, mën ngaa yàq lu rëy. Ndax mbooloo mi teew di la déglu, daanaka ñoom ñëpp la ñu jàpp mooy imaam du wax lu dëgg, imaam dëgg rek lay wax. Kon nag imaam war a waajal xutba ba nga xam ne lam leen di jox di leen ko wax ñu di ko déglu dëgg lay doon. Sëñ Xaadim jàng na junj ko sànq ak lu mënti xew yow nga wax dëgg rek. Ndaxte bu fekkente ne waxoo lu mel noona, su boobaa la ngay yàq moo ëpp la ngay defar. Kon li jiitu ci waajal gi mooy bàyyil xel ne responsabilité bu rëy rëy nga yor. Soo juumee ñu bari dañuy juum. Waaw, te itam imaam bokk na ci ni mu koy waajalee li ñuy tudde al isti'daad an nafsi. Al isti'daad an nafsi yi Mooy imaam bi xutba bii muy def di ko waajal na am tafaawul ak wujdaanam, maanaam bu mu nekk mukk kuy def takalluf, bu mu def takalluf. Lii ngay wax da nekk loo xam ne gëm nga ko, lekk loo xamante ne yow lii mooy li nga gis ci mbir mi. Waaw, te it loolu li koy maye nag mooy li ngay wax da ngay maîtriser Maodo, maanaam da nga koy xam. Su fekkente ne dañuy def xutba ci benn mawdu boo xam ne yow amoo ca xam-xam, seetal keneen ku ca am xam-xam mën a def loola sa place bu def ko, wala nga seet koo xam ne mën na la caa jàppale mu jàppale la ca nga bind xutba booba. Te boo koy bind la ca jiitu mooy bàyyil xel ne li nga xamante ne mooy aayaat quraan yi ci aju da nga koy dajale. Waaye xutba yaa nga ne ah yaakaar naa saar sàngam wax na ci, déedéet. Da ngay dem bi ngay préparé xutba bi nga seet bépp aaya boo xam ne ci xutba bii la aju nga jël ko indi. Su boobaa boo ko indee ba noppi nag nga tànn ci la nga xamante ne moom nga mën a wax ca xutba ba, ndax xutba durée bi dafa gàtt, 15 minutes gën jàppale xëy na 20 minutes. Moo tax li nga jëkk a def mooy da ngay dem seet aayaat yi nga xam ne ca loolu la ñuy wax. Loolu nag bon il faut nga seet téere yi nga xam ne dañuy wax ci li ñuy tuddee al mufradaatu alfaazul quraan yi. Léegi loolu dimbali ci imaam yi, ñun ñëpp loolu moo ñu dimbali ba nga xam ne booy def xutba, léegi boo def xutba nga def ci lu mel ne at-taqwa, am na téere boo xam ne boo ko jëlee lépp lu ay ci taqwa ci alquran karim mu tegal la ko, lépp lu ay ci taqwa rek mu tegal la ko, nga tànn ci la nga xam ne moom nga soxla. Boo génnee alfaazu quraan li aju ca loola ci alquran la mu ko ëndee, nga dem nag ci hadis. Te alquran boobu it bu leen fàtte ne da ngay seet tafasir yi nga xam ne dafay dëppoo ak sunna, ndax am na tafasir yoo xam ne dëppoowul ak sunna, waaye da ngay tànn tafasir. Du ne tafsir boo jël rek war nga caa mën a jël la nga jël xutba, déedéet. Boo jëlee tafasir yi ba noppi nga jël nag ahadis yi nga xam ne ci mawdu bi lañ aju. Moom itam am na téere yoo xam ne boo ko jëlee lépp loo aji loo xal loo soxla ci kii ba rek da nga ko gis ci téere yooya, su ko defee baa nga jël ko teg. Boo jëlee ahadis yooyu teg ko moom itam, soo paree nga dem nag ci leneen li nga xam ne du ay hadis, waaye mën naa nekk lu ñu tuddee ibaaraat dahabiya. Ibaaraat dahabiya mooy lan? Imaam bu bëggee indi xutba ci xutbaam li ñu tuddee ibaaraat dahabiya, loo xam ne du alquran du hadis, waaye boroom xam-xam yee ko wax ba ñëpp xaw a d'accord ci lu mel noonu. Ma jox la misaal. Dañuy wax ne laa tatadaxal fii ma laa yaaniik fa tasmau kalaaman laa yurdik. Du hadis de, waaye ibaara dahabiya la. Laa tatadaxal fii ma laa yaaniik fa tasma kalaaman laa yurdik, kooku ibaara dahabiya la. Wala ñu ne al multafitu ila al wara laa yasilu ila maqsudihi. Kuy def loo def lu ne di geesu jëm ci ginnaaw di xool ba xam ndax nit ñaa ngi lay xool wala xooluñu la, ñu ngi lay gis gisuñu la, ñu ne fa nga jëm doo fa àgg, fa nga jëm doo fa àgg. Wala ñu ne as-sabru murrun aqibatuhu xulwa, muñ metti na waaye mujj gi mooy lu baax la. Loolu dama la jox exemple ci ibarat dahabiya. Soo indi ibarat dahabiya après am na ngay li ñuy tuddee asaaru salaf, salaf yi nga xam ne loolu nag du hadis moom itam, waaye ay ibaaraat la yoo xam ne yenn saa yi imaam daf koy soxla ci biir xutbaam ngir dëgëral ay waxam, ngir dëgëral li nga xam ne moom la bëgg a message bi bëgg a jàllale. Misaal ci loolu mooy imaam Shafii radiyallahu anhu dafay wax ne su ma xamoon ne naan ndox mu sedd dafay wàññi sama muru ah ndox mu tàng lay naan. Xam nga lu mu ci wax, lu mu ci bëgg a jublu mooy ne muru am lépp lu koy xañ mu bàyyi loola. Law alimtu anna al maa al barida yusqit min muruati ma sharibtu illa harra. Imaam Shafii loolu wax, jox la exemple. Beneen bi imaam Ahmad ibn Hanbal dafay wax ne bañ ko laajee ne ko waaw nan ngay xamee yow kayfa taarif al kadabin, nan ngay xamee yow imaam ñi nga xam ne duñu wax dëgg buñ dee wax? Mu ne ko ni ma koy xamee aarifuhum bi mawidihim, Ren bi yañ may jox bañ ko respecté, ci laay xamee ne ñii li ñu wax dëgg. Moom it du xadiis, du ki dara, waaye dafa nekk lu ñuy tuddee min asaari salaf. Bi ci mujj, imam Shatibi dafay wax ne axirul ashyaai nuzulan min qulubi saalihin xubbu sultati wa tasaddur. Mooy woyof lu koy gën ñu wax sànq. Mu ne li nga xamante ne imam bi préparé xutbaam la muy jël war ne mel, war ne comporté woo, li ci gën a yées mooy bëgg a feeñ ak lu ñëw lu ne nga ne ci digg ba ñëpp gis. Kon imaam daa war a moytandiku lu mel noonu, daa war a moytandiku lu mel noonu moom imaam ci li nga xamante ne moom lay préparé xutbaam. Ci loolu imaam daa war, ni mu ko waxee sànq docteur nee na effectivement loolu mooy li am, kenn mënut a xam lépp. Fa qul liman yadda'i ilman wa ma'rifatan xafita shay'an wa ghabat anka ashyaa'u, moom la waaye shaa'ir bi wax, kenn mënut a wax ne xam naa lépp, waaye nag mën ngaa xam ak loo xamut, la nga xamul nga seet koo xam mu dimbali la ci. Loolu nag pour mu am, imaam day nekk insaan mutawaadi, day nekk nit koo xam ne day suufeel boppam, te nit saa yu suufelee boppam sunu borom subhaanahu wa taala yëkkati ko. Ndaxte rëy moom nañ ko jàng ñu ñëpp ci hadis xudsi ba, sunu borom subhaanahu wa taala nee na mbubb la moo xam ne moom rek moo ko war a sol, bépp jaam bu ko ci fekk ci àddina bu àllaaxira mu lakkal kenn du ci mën dara. Comme imaam nag moom moo war a jiitu ca loola, moo war a jiitu ca lu mel noonu. Ba pare moom imaam mën naa jariñu itam ci li nga xam ne ay masaadir la ak ay maraaja yi nekk ci maraakis saqafiya yi. Kon imaam daa war a nekk kuy liir lu bari, daa war a nekk kuy liir, imaam daa war a nekk kuy liir kat, ndaxte lu xew ci dëkk bi, lu xew ci addina bi nga war cee def xutba te bu ko wax lu amut, kon war ngaa nekk kuy jàng fu mu toll. Imaam fu mu toll ci njàng lay war a dëkk, ndaxte mawdu bu nekk da cee war a wax, rawatina li ñuy tuddee an nawazil. Nawazil boo demee docteur Al-Kubaysi suñu waaja ki yor at tasarrufaatu kii an-nashi an raddil fi'l, boo demee ci téere boobu mi wax ne an nawazil Ahmed Shakir Kubaysi mooy la xam. Ahmed Shakir day wax ne nawazil mooy yi nga xam ne dafa xew, nas amu ci, ijtihaad amu ci, dara mën naa xew ci dëkk bi, amul benn nas bu ci wax ci alquran ba ci sunna ba ci leneen, te benn alim dafa ci ijtihaad bu ñu nangu. Su boobaa yow nga war cee wax, il faut nga seet keneen koo xam ne tane na ci lu mel noonu, ba mën na la jàpp ci lu mel noonu, nga dimbalantee moom ci lu mel noonu. Ndaxte imaam kenn néewul ne lépp lay xam, mu ta nekk, waaye nag jàppalantee ñeneen ñoo xam ne mawdu bi ma bëgg a bind am na waa joo xam ne yaakaar naa ne tane na ma ci, may toog waxtaan ak moom mu net mu wax ma ci ay xalaat. Man de yenn saa yi ma bind mawdu boo xam ne aju ci affaire jigéen ñi ak seen col seen nangam, damay laaj soxna si ne ko waaw col gi col yii nu mu tudd wala nangam ak nangam, mu wax ma ma bind, mu wax ma ma bind. Laaj soxna si col yi jigéen yi solo ba woto yi xale yi woto ba yu mel noonu, mën naa am ñoo xam ne xale yi ñoo la gën a xam, col yi itam jigéen ñi ñoo la gën a xam. Su ko defee nga laaj soxna si mu wax la yëf yi na mu tudd ak lañ cey jublu, bu ko defee nga boole la ci sa xutba. Parce que loolu du dara. Imaam laaj lu Cheikh Moussa Kane wax, man ko xamul laajul ko xam xaw moom la yam, loolu mooy yëf yi. Waaw, te it loolu mooy li nga xam ne kon ñu war ko bàyyi bu baax a baax ci imaam. Waaw, ba tey am nay nett li ñuy nett yoo xam ne ay xisas lay doon, imaam mën na cee jëriñu ci xutbaam. Ay xisas nan lay demee? Ñu ngi may nettali benn waay boo xam ne imaam bi jiite ci jumaa ji day ñëw di gis jumaa ji pour jiite. Benn waay ci ñiy julli si taxaw ci bunt bi, benn waay ni ko saa waay yow yaa ngi taxaw fii te imaam dugg na bu yàgg, looy def fii? Mu ne ko imaam bi man xutba imaam bi mokkal naa ko bu yàgg. Mu ne ko mokkal naa xutba imaam. Ñu ne loolu mooy lan? Mu ne parce que imaam bi benn xutba képp lay def ren ba déwén, benn xutba ci lay nekk, ren ba déwén ci benn xutba lay nekk. Waa ji maa moom ki ñëw di déglu si di julli si kii bi nee na mokkal na xutba bi. Xam nga loolu itam nag su ko defee njuumte imaam la, ndaxte ren ba déwén ne ci benn xutba loolu jaaduwul. Xam nga loolu lu muy indi Lu ñuy tudde as-saamatu wal malal. Waaw, as-saama wal malal lay indi. Maanaam day tax nit ki li ngay wax du ko bàyyi xel sax. Mën naa am ngay xutba, benn waaye xamul ne bu imaam dee xutba ku wax ci ngëru imaam Malik sa jumaa yàqu na, mu nekk di waxtaan. Su ko defee ñu bàyyi xel bu baax lu mel noonu. Kon imaam daa war di changer xutbaam, daa war a changer xutbaam balaa waaja dem mokkal daa xutba bi. Waaw, loolu dafay am, ñu bàyyi ko xutba, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bon, li ma des ba bari na, jeexal na. Ah, maa yeetaan, alhamdulilah, góor a waay. Léegi su ko defee imaam itam ci xutbaam daa war a def lu ñuy tuddee istimaal wasaa'il mu'ina. Wasaa'il mu'ina, gaa yi jàngale xam nañ ko. Mooy soo dee wax am na aay yoo xam ne boo koy jàng sa kanam dafa war a ñàng, waaye jàng aay yu naan suñu borom subhaanahu wa taala di wax naan yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum ma kaanu ya'maluun, wala muy jàng ci nga xamee ne kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan ghayrahaa liyazuuqul azaab, ba pare nga di ko booleeg ay ree. Kon imaam waru ko def. Da ngaa war boobaa ku la gis xam ne yow mii sa kanam kii ko. Wala yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara naasa sukara wa maa hum bi sukara walaakinna azaaba llaahi shadiid. Di jàng aay yi ma noonu ba pare nekk di ree mel ni ku yëgul dara ci sa bopp, imaam def loolu. Kon da ngay war a lu ñu tuddee xasamaatul wajh, day àdd xutba bi. Soo nekkee ci luy kii nga béyil sa kanam, soo nekkee ci luy taral ak a teegal, su boobaa it ñu xam ko ci sa kanam. Loolu itam daa bokk ci li nga xam ne imaam war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu yenn saa yi nga kii ba yàgg war a yëkkati sa baat wala nga war a suufeel sa baat, loolu itam imaam na ko bàyyi xel. Kon xutba bi munta nekk commencement ba ne mu jeexee nekk ala watiira waahida, déedéet. Yenn saa yi sa baat kawe, yenn saa yi sa baat suufe, yenn saa yi nga réer sa baat, yenn saa yi nga mel ne kuy jooy, yenn saa yi nga mel ne ku nekk ci leneen. Loolu lépp imaam xëy na su ma ñëwee ci sama mbokk bi nga xam ne moo war a ñëw ci tatbiix bi dana ma gën a mën a jaar détaillé lu mel noonu, yaakaar naa ne. Kon loolu mooy li nga xam ne imaam war na ko bàyyi xel. Moom daal na préparé xutbaam, na fexe bu tënk ay xalaatam, tënk bi xalaat bi it na fexe ba indi aayaat yi, indi ahadis yi, indi li nga xamante ne ulama yi indi ko ci affaire ci mawdu bi muy wax. Te itam nag mu fexe ba li muy wax même su ajoo ci boppam na ko wax, na ko wax. Man ngaa gis imaam boo xam ne day xutba bokk ci benn wàll, te wàll googu la ñuy def du noona, du ñemee wax la wàll ngay def wala du ko bëgg a wax, déedéet. Yow kay même li ngay wax bu la wóoree ne lii ngay wax ci yow la aju sax, du tee nga wax ko. Qulil haqq walaw ala nafsi wala kaana murran, ak lu mënti doon waxal lu mel noonu. Ndaxte loolu mooy li nga xam ne mooy tax ñu ne imaam bi ragal yàlla bi feeñee ci xutba bi. Ragal yàlla mën naa bañ a feeñ ci xutba mooy su fekkente ne da ngay wax ngir ab dara, da ngay wax ngir ñu jox la dara da.
لي فيك يا الله وجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. وجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. بسم الله يكفيني أقدار يا الله شفي بقى به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك واعصم وما لي فيك يا الله. وجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. وجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. بسم الله يكفيني أقدار يا الله شفي بقى به لي فيك يا الله. يا ما الأمر يا من لا شريك له واعصم وما لي فيك يا الله. وجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. وجهتك اليوم يا رحمن
Ñu mën a kii ci lu gàtt mooy ne imaam daa war a nekk nit koo xam ne ci bi mu préparé xutbaam itam ak bi mu ko préparé wu lépp, imaam bu mu yéemu ci boppam la àndaay ko bu mu def boppam yaakaar ne maanaam moom lu mu wax rek mooy li am. Parce que benn borom xam-xam dafay wax ne dañoo yaakaar ne Ibnu Abdul Barr moo koy wax, mu ne man ujiba bi ra'yihi dalla wa man istaghna bi aqlihi zalla. Kooku xam ne nga jàpp ne man lii ma wax lu ne sama xalaat lu ma wax rek mooy li am, lu ma waxut baaxut. Mais su boobaa ñu ne ku def lu mel noonu su boobaa mooy ne day waru, te loolu baaxul, waxu nañ ko sax. Li may jeexal daal mooy ne nañ jàpp ne imaam daal xutbaam neqa ni ci point yi la ko war a tënk. War naa def li ñuy tuddee istihlaat nafsi, ñaari ba na tànn mawdu thème boo xam ne dana dëppoog jamono ja, waxtu wa, semaine ba mu nekk. Ñetteel bi mooy na boole aayaat yi nga xam ne ñooy wax ci lu mel noonu ci biir bi muy préparé, te mu jël tafasir yi nga xam ne tafasir sunna la. Ñeenteel ba mooy mu teg ci ahadis yi nga xam ne ci mawdu boobu la aju. Juróomeel ba mooy mu dem ci asar salaf. Juróom benneel mu indi ibadat dahabiya yi nga xamante ne dana aju ci mawdu bi, wala yeneen yoo xam ne du loolu waaye mawaqif amaliya la, lu mel ne xisa buñ ko nettali lu aju ci xutba bi, tey bu ko waxee nit ñi dana tax ñu dégg li muy wax. Loolu daal mooy li nga xam ne bu ko imaam defee ci xutbaam, su boobaa xutba bi nekk xutba boo xamee ne i'daad du nekk xutba i'daad bu baax. Bindoo naa nag xutba lan lay laaj, lan mooy shuruutam, waaye dama gis ne lii mooy lépp. Maanaam shuruutul xutba, defe naa ne kenn ku ne ci ñun jàng na ko, xam na ko. Non seulement ne xutba day am shuruut, waaye imaam ci boppam sax, imaam bu jumaa sax day am shuruut. Da ngay dégg ñu naan la wurta nekk musaafir, daa war a nekk muqiim, wurta nekk koo xamante ne maanaam xamul, jàngul ba mën a def ak xutba ma yu mel noonu. Léegi dégg ci xutba ba nga dégg ñu ne xutba bi ci boppam daa war a nekk imaam balaa toog, balaa di commencé daa war a toog, su demee bi ci digg bi daa war a toog, xutba bi itam daa war a nekk ci arab. Ci ngiru Malik du la wax, Malik daf ne ci arab lay nekk. Am na yeneen ngir yu waxul du lool, waaye bu dee ci Malik moom daf ne xutba bi arab lay nekk. Ñu ne ko waaw, ñi ñuy waxal bu ñu déggul arab, ñu ne su boobaa jumaa war wàcc na leen. Ba pare ci jumaa itam même jàkka ji sax dafa am ay surut. Jàkka ji daa war a nekk jàkka joo xam ne dañ koy tabax, maanaam nit ki bu ñu nekkee ci tabax, jàkka ji dañ ko war a tabax. Kon ni ñenn ñuy nangu ne ci benn barab ndaan fay terrain nii nga def fa jumaa pour imam Malik nanguwul lool.
Maanaam nga julli fa jumaa laa bëgg wax, nanguwul loolu. Moom dafa ne jumaa day dëppoog néeg yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk ba, day doog néeg yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk ba. Loolu lépp nag bind naa ci, bu fekkee ne ay laaj am na ci, su boobaa mën nañ ko gën a yaatal. Damaa bañ a monopoliser wax ci comme nodd nañ tëkkusaane ngi jot, kon damay yem foofu. Bu fekkente ne mbokk yi laaj nañu ma dellu si waat wala ay laaj am na ci, su boobaa mën nañoo dellu si ci lu mel noonu ñu waxtaane ko xëy na. Waaye xutba bi daal na am waaz, na am tazkir nit ñi, na am ayab alquran, na am benn hadis ci ñenn ñi, te itam na nekk li gën a baax, na nekk loo xam ne dëppoo nag li ñuy waxta, li ñuy dund ci boobu semaine. Maanaam fii ne noo ngi dund ci ayaam axir min ramadan, ngay waxtaan, mën nga waxtaan lu mel ne muurum koor, wala ngay waxtaan nu ñuy jullee julli kor yi ak yu mel noonu. Exemple laay joxe rek, bu dee tabaski jub si nga waxtaan ci tabaski, koree leneen la jub si waxtaan ci lu mel noonu, mawdu ba nga xam ne yatamaasama zaman, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon loolu rek laa bëggoon a yokk ci li ma doon waxaat léegi. Ñu bàyyi xel daal ne xutba moom dafa am maanaa lool ci juma, dañ ko bàyyi xel bu baax. Te bu dee Malik ci arab nga koy def, waaye léegi ne ko jàkkee lijjantee baax na, ndaxte imam bu dee ñëw 14 heures, benn waaye day ñëw 1h30, su ko defee mu def bayaan bi, su defee bu imam bu dikkee wax arab, loolu lu baax a baax. Ñun suñ jumaa noonu la ñuy lijjantee mbir mi moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Fadilatu Cheikh docteur Imam Mouhamed Lo ci kàddu yi am solo yi. Xam naa dañuy fàttali mbokk yi ni mbooleem ard yi ñu ci def yëpp dañ ko joxe bu ñu paree, nañ ko ay mi ngi jaahis, nañ ko joxe insha Allah rabbi. Bi docteur Khadim Sylla, docteur Khadim Lo, al imam Mouhamed Lo yëpp insha Allah rabbi, ak jaanib tatbiqi bi dañ ko joxe. Kon xam naa dañuy waajal dem julli ji, bu ñëwaatee continuer programme bi insha Allah.